Ah, mbokki amateurs yi, Jax Wrestling Production di këtina borom 10 millions yi ca Arène nationale saison passée, borom 3 millions yi ca Iba Mar Diop le 10 octobre passé, mooy dellu si waat le 14 novembre ca stadium Iba Mar Diop, daal di tegal mbër yi 5 millions de francs CFA. Ma ne ah, Jax, sa yaram tàng na. Mu ne dama ne lutte simple maa ko téye ci sama loxo, lépp lu amateurs yi soxla danaa leen ko jox, ndax man ak ñoom ba géej gi fer. Ma ne ko nooy def ak ñoom ci animation? Mu ne ñaari jàmbaar yi fàkk tëdd yi lay andeeti, Mbayang Loum dana feggoog ma mongom. Lu amateurs yi soxla ci animation danañ leen ko jox. La ci gën a tee neex nag, mu ne yéen ñi fare ci diaspora bi, xaar leen ñu, ñoo ngi ñëw ci seen affiche.com. Ma fas yéene ànd ak Buzz Pro, ngeen toog seeni kër daal di taal seeni ataaya wala teg seen café di seetaan seen lamb mel ni yéen a nga Iba Mar Diop. Ma ne kon mbokki amateurs yi, mbokki mbër yi, mbokki axlu lamb, le 14 novembre ci Iba Mar Diop, ñu ànd ak Jax Wrestling Production daal di tëggati junjung ya, Mbayang feggoo teg ma mongom, ñu daal di yëngal ba mu yëngu.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Ñu seet si Fallou Ndiaye, xam nga borom Ndiaye Production, xam nga borom Arène nationale. Bu war a waxtaan ak moom ci journée bu am solo bi nga xamante ni moom lañ génn dimanche passé, diggante Tapha Mbeur ak ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass. Waaye nag journée bi nga xamante ne moom la dëgmal, dinañ ci waxtaan ak moom, waxtaan ak moom tamit ci le 5 décembre. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, ndax instant bi gars yi daf mel ni yow la ñuy wër. Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Lamine, maa ngi lay ziar, di la fay bu baax, di am mbégte tamit ci dalal bi ñu dalal, di nuyu suñu copain Tafa Mbengue ngi toog nii, di la am mbégte bu baax a baax nag Lamine, ndax yow dañ lay sant ci bis bi tamit, ndax li ma wax Modou Mbaye démb rek loolu laa lay wax, bis bi ñun ñoo ko bokk, ndax coono bi ñu ci daj ñun moom ngeen ci daj, Yàlla xam na ko ba bis bi mel ni mel, ndax làmb dafa am fu mu toll léegi. Di sant Lamine nag waaye staffu Ndiaye Production bi yëpp, ñoom Modou Parcelle, am di Moustapha Fall Capo, Moustapha Mbeng, Khadim Ndiaye, ñoom ñëpp dañ def lu di leen sant tamit, di leen gërëm Lamine. Li tax ñu leen sant leen gërëm mooy seen taxawaay ci bis bi, gis nga ko, ndax peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ci wagg ya, ndax tey jii ñoom dañ ñoo taxaw jàppale ñu ci communication bi, fépp fu ñuy dem ñu ne ci, te yaakaar naa moo waral bis bi tël nii. Bu doon fàllu kese la, bis bi du ëgsi fii. Di sant tamit Lamine waa diaspora bi bu baax, ndax ku mel ni ñoom Toldo, ñoom Tumaane Sey Njuur, ñoom ñëpp duñ def lu leen santaat bu baax, ndax gis nañ tamit seen taxawaay ci bis bi ak ni nga xam ne noonu lañ jàpp ci bis bi 100% nag. Waaw, waa Chinois yi di leen ziar bu baax a baax, jël nuyoo bi yëpp teg ko ci loxo Toldo ak suñu benn gayen ñu koy wax Boston. Moom it vraiment gis nañ yéen yi, gis nañ ñaan yi, gis nañ taxawaayam ci Ndiaye Production bi. Wax dëgg Yàlla, Boston mu nekkoon fii ci làmb ji doon jàppale gars yi, doon ñëw nekk amateur bu mag, ñu ngi koy ziar moom it baax a baax. Di wax ne Lamine daal, wax dëgg Yàlla, am nañ mbégte te kontaan nañ bu baax.
Macha Allah, loolu am na solo, mais dëgg la, gars yi dinañ ci jàpp tamit, mais terewul yow mi nga xamante ne yow yaay promoteur bi, yor sa structure, du tere du ñàkk ni da ngeen am ay stratégie yu ngeen teg ba réussir bis bi. Yenn stratégie ngeen teg?
Waaw, yooyu moom bari na, ndax boo xoolee lamb ji Lamine, ay annulé nañ ko deux fois, bii moo nekk troisième fois bi, te boo xoolee ñaari annulation yëpp dañ ciy def communication bu am solo bala ñu yegg ci bis bi. Yàlla dogal bu desee 10 jours mbaa 15 jours mbaa 5 jours ñu annulé ko. Mais loolu dañoo jàpp ne lu gënoon la rek ci ñun ak mbër yi, ndax nag ni mu méttee woon ci ñun noonu la méttee ci mbër yi, wala mu gën a métti ci ñoom. Ndax tey boo xoolee mbër yi, mën nga ne ñu ci bari làmb rek mooy seen métier. Bu dee ñun am na ci leneen lu ñuy yëngu loo xam ne dinañ ci mën di suturaloo, duñ cee fee. Dëgg la, def nañ ci xaay ba ne mën nañoo dikk ci leneen, mais teewul Yàlla ñuy suturaal ba mën nañoo am leneen loo xam ne mën nañ ko faa lijjantee. Kon ñu ngi santaan mbër yi. Mais nag Lamine, boo gisee bis bi ñu def ci noonu ñu mu toll foofu, mooy label bi moo commencé màgg. Ndax nag bul fàtte ne Ndiaye Production léegi mu def ay at ci làmb, te Ndiaye Production bi ñëwee ci làmb ak léegi amul année boo xam ne dina ñëw te tegul benn palier. Chaque année bu ñëwee na teg benn palier. Noonu nag duñ ci yàkkamti, noonu lañ bëgg di tege palier, di tege palier ba àgg ci combat royal. Ndax nag lépp gëm-gëm la ak vision ak ambition, te yaakaar naa loolu ñu ngi ci. Communication bi Lamine, boo gisee niñ ci def, nga xam ne Ndiaye Production am nañ ay pexe, ndax communication bi ñu ci def, yaakaar naa amul benn lamb boo doon dégg bu dul Ada Fass Tapha Mbeur, Tapha Mbeur Ada Fass, Mor Kankang boo yëmbal, Armée bu ngéwél Hercule, loolu rek nga doon dégg. Groupe WhatsApp yi, ndax lamb léegi presque groupe WhatsApp moo ko yor ak YouTube bi, en tout cas digital bi moom moo yor lamb léegi. Côté boobu nag ñun dañ cee focaliser bu baax, am ci ay membres yu xereñ. Bu dee Instagram am nañ ay nit yoo xam ne ni ñooñu see suñu Instagram yi. Bu dee WhatsApp yi am nañ ay nit ñoo xam ne groupe WhatsApp yëpp yu làmb yi ñu ngi ci. Bu dee côté communication bi, yow yaa ngi ci, Modou Mbaye ngi ci, keneen ak keneen a ngi ci, ñoom Nene Fatma Dia, Khadim Anta Seck, ñoom ñëpp ñu ngi ci communication bi di ci jàpp bu baax. Kon tey jii pour ñu am ay pexe day yomb, ndax boo amee pexe, loo am am pexe Lamine, nekk nekk promoteur te amoo entourage bu la téye, say pexe du dem.
Ndax da nga ciy niiw doole trop. Mais nag ñun Ndiaye Production bi dañ ñoo gën a bëgg li ñuy def. Mooy ci ne liggéey ñoo ma gën a bëgg li ñuy def. Bu ñu amee bis, kenn du tëdd, kenn du nelaw, kenn du def dara te bis bi jàllut. Loolu nag vraiment mënta ànd ak ay bis yu échec, ndax Yàlla moom dina gis coono bi gaa yi faj bi gaa yi daj, moom fay leen ci dara nag.
Daaw am na journée bu mu waroon a taseel, mu naroon a bokk ak Tapha Tine Boy Niang même jour. Nit ñi ñaanoon na sax ba nga bàyyi, mais da nga ne woon ragaloo ko ak benn grand combat. Sa stratégie nga wóolu woon wala ñaari mbëri ci boppam nga wóolu woon?
Non, li ma tëgg laa xamoon. C'est-à-dire damaa xam qualité mbër yi ñu tëgg, ndax affaire bi du Ada Fass Tapha Mbeur kese. Dafa amoon ci biir ay Mor Kankang boo yëmbal, ay Aram bu ngéwél Hercule, amoon yeneen espoir yu nekk ci biir Lamine yoo xamante ne nii boo xoolee ni lamb ji doon tourné, ñi ci bàyyi xel, nga gis ni ñi demee ni ñi di ñëwaat, nga xam ne am na yeneen mbër yu ci nekkoon yoo xam ne nii presque mel na ni ñaay, mel na ni ñeen six mbër yi doon bëri grand combat yi. Ndax amoon nañ ci benn boy bu ñuy wax Papa Sita, amoon nañ ci benn boy bu nekk Tëngéej ñu koy wax nan Xaadim Karbala, amoon nañ ci ay xeetu booy yoo xamante ne nii yooyu. Amoon nañ ci tamit benn boy bu ñuy wax fils de Lirou, mu nekk doomu Liiru Jaan bu mag bi, fils de Lirou Mbàkke, mu nekk doomam, ak yeneen xale yoo xam ne ñu ngi woon ci biir, yoo xam te nii xamoon nañ seen ginnaaw lu ci nekk ba nga xam te nii ragaluñ ko benn bis bu dul Balla Gaye Modou Lo wala Modou Lo Ama Baldé kese. Mais à part ça amul beneen combat bu ñuy tiit ci combat boobu, ndax xam nañ liñ tëgg, xam nañ qualité mbër yi ñu tëgg. Moo tax mosuñu cee tiit. Moo tax bi ñu waxee ñun ñu ne duñ puus fi ñu nekk, xam nañ liñ tëgg. Te it bu fekkoon dafa tombé it nii lay demee.
Léegi lan moo taxoon nga xam li nga tëgg ba pare bëgg ko yóbbu Iba Mar Diop, insister ni Iba Mar Diop ngay tëgg combat?
Waaw, loolu boo gisee Lamine, xam nga làmb dafa am dox, dafa am nu muy doxee. Làmb ni muy doxee Lamine, soo ko wàccee da ngay jàddu yoon. Xam nga lu moo tax ngay jàddu yoon? Mooy dañoo régulariser combat bi au niveau de Iba Mar. Tey ñu demoon ci biir, commencé amoon ci ay jafe-jafe, ay wax yu sew doon ci am. Tey ji ki nga xamante ni tooñoo ko mu bëgg a wax, soo ko tooñee force mu wax. Ñu xëyaatoon lool, ñu ne duñ toon kenn ci ñaari mbër yi nga xam ne ñoo war a bëre wala mbër yi war a bëre, nañu yóbbuwaat làmb ji fa mu nekkoon, ñëpp bëree fa mu jeex. Biñ demee nag ba mbëri seen wàllu bopp xam ne lii mënut a nekk, wala coow lay indi, wala làmb ji mën na cee jaare yàqu, koo ci woone ko arène nationale du ko weet, du gànt. Kon dañuy xam ne contexte la boo xam te nii kenn mënut koo bañ ci ñoom. Moo tax nag biñ ñëwee ñu gis ne affaire bi dem nañ, ñu dem ba affaire bi gën a dëgër, gën a géré. Ku mel ni Bamba Fall woo ñu, ñu waxtaan, vraiment di ko sant ba di ko gërëm. Bi ñu waxtaanee mu ne ñu suñ sañoon ngeen changé, même foofu sax jubóowuñu. Mais biñ génnee ñu gis ne nag ñun vraiment daal waruñu fene di yor li ñu yor di xëccoo stade. Te comme ñee doon tëgg ay jeunes lañ yoo xam ne ay sénégalais lañ, te am na ci koo xam ne ni déjà dafa jógee ba Europe ñëw pour la soirée bi kese. Tey ñun duñ leen yàqal lool, nañ leen bàyyi tëgg seen soirée. Am nañ arène nationale te kenn tëggu fa, ñu dem jëlee arène nationale. Après bi ñu woowee waa Cheikh Sarr bi nga xam ne moo yor arène bi, vraiment mu rafetlu ko, kontaan ci bu baax, nañu léegi amu point comme ne noonu, bàyyi ñu jox leen arène bi ngeen tëgg. Loolu ñoo indi tey ci arène bi.
Waaye dafa mel ni gars yi convaincre nañ la ni stade bi làmb ji xajul woon fa.
Non, loolu moom li ñëpp wax mooy dëgg Lamine. Làmb ji moom bu ñu ko yóbbuwoon Iba Mar moom heure bi doo ñu jël moom, feneen nga ñuy fekk, waaye moom du nekk fii.
Mais kay moom gars yi nañ boo ko tëggoon Iba Mar heure bi moom du nga si.
Non, buñ ko dëggoon Iba Mar déggoo moo tax may doo ñu fekk fii, saamen nga ñuy fekk mbaa central, ñu ñuy auditionné di ñu xool ba xam ñun lan moo tax ñu def ko. Kon loolu lépp sant Yàlla la, te Yàlla suñ borom buy defar day mel ni ku yàq. Mais nag jubluñu ci leen lu bañ a tooñ kenn ci mbër yi nga xam ne ñoom lañ ko seqaloon, ndax tamit bëgguñu tëgg mbër di leen tooñ wala ñu mel àq, loolu lañ ci doon bañ. Mais nag biñ nee ba xam ne fii la yem, fii la sës, vraiment ñoom it ñu leen sant bu baax, ku mel ni Tapha Mbeur, ku mel ni Ada Fass ak ñeneen xale yëpp, 20 mbër yëpp di leen sant. Xam nga dañu leen sant, am nañ compréhension ci làmb ji, am xel mu dal ci làmb ji, ba vraiment fépp fu ñu leen woo ñu wuy, muy wuy si ñu fa. Ndax boo xoolee seen jàkkaarloo jafe woon na trop, mais dem nañ ba ci biir am commencé nag seen i xel ñëw, ñu xam ne làmb ji ñun waruñu leen koo gën a bëgg. Ndax am na fu mu tolloon foo xam ne ñun dañoo jàpp ne sax ñoo gën a bëgg, mais nag dem na ba ci biir ñu xam ne ñun waruñu leen a gën a bëgg làmb ji. Ku ci ne nungoo génn, nungoo joxe, nungoo communiquer, ba tey làmb ji ak si fi mu ak si tey.
Ban jàngat nga ci def par rapport ak contrat yi nga xamante ne tey signé woon nga ko ak mbër yi, bëgg a def face to face, parfois mu jafe, kii ñëw wala keneen ko du ñëw, bëgg a jël mbër yi interview, parfois ñu nangu la ko, parfois ñu bañ la ko? Ban jàngat nga ci def pour booy tëggaat ñooñu wala ñu mel?
Loolu moom Lamine am nañ ci jàngat bu rëy rëy, te incha allahu rabbi dootuñu dal ci benn yoon, ndax bépp mbër bu ñuy joxate suñu xaalis dinañ defar ay contrat yoo xam ne nii dina bu jaree nga yóbbu sa yow sa avocat wala sa huissier mu xoolal la, mu xoolal la. Ñun lépp lu ñu ci war dañ ko def ba nga xamante ne ni tey fépp fuñ la woo ñëwoo, li contrat bi wax rek loolu lañ ciy def. Ndax nag il faut ñun ñëpp ku ci ne respecté sa morom, ku ci ne jox sa morom cër.
Ndax ñun ñëpp ay ndaw lañ, presque même génération lañ. Kon war nañoo mën a jàppalante, ku ne mën cee gis sa bopp. Nga daan nga daanu yëpp ñu war a ñëwaat ci yow tëggaat la. Bu làmb jeexee ñu kon ne nekk ay xarit yi ñu seqoon seq jàmm ree. Man ndax Lamine, Yàlla dogal na man mbëri may tëgg ñëpp samay xarit lañ, ñi ci ëpp bokk. Damay seq ak ñoom ay relation mais sax du làmb. Di dem lanteeg ñoom, di ñëw lanteeg ñoom, te xeebu ma benn mbër. Tey bépp mbër mën naa def ak moom. Mbër bu ñëw sama plat dañuy waxtaan, ku ñëw sama kër dañuy waxtaan, ku ma woo téléphone dama lay jël waxtaan ak yow. Ndax tey ñun li ñu doon Yàlla moo ñu ko def. Maa nañoo féete position bi mbër yi féete, nekk ay mbër soxla promoteur yi. Kon buñ ko xoolee foofu rek war nañoo mën leen mën a yombal suñ bopp ba lu ñu soxlaa ñu wane leen ñun ñoo yéen ñoo yem. C'est-à-dire duñ ñoo di affaire promoteur, duñ ñoo di affaire star, duñ ñoo dara. Li ñu war a ñoo di mooy ay taalibe. Te comme Yàlla dimbali ñu def ñuy taalibe, kon loolu dañ ciy santaat Yàlla bu baax. Kon mbëri suñu ay xarit lañ, suñu ay rakk lañ, ñii suñu ay jarbaat, ñii suñu ay rakk, ñëpp suñu ay frère. Ndax boo xoolee mbëri presque ay génération lañ, ay morom lañ. Kon yaakaar naa jàmm rek moo war am suñu diggante.
Macha Allah, loolu am na solo. Comme Assane gars yi tudde woon nañ ko borom Iba Mar, léegi nañ la tuddee borom arène nationale rek. Def nga bilan, ñaata nga perte?
Waaw Lamine, xam naa ay 4 5 rek Lamine, ay 4 5 rek. Bu dee perte moom ay 4 5 rek lay war a perte à Tafa.
5 millions.
Jaaxal Lamine da koy wax di ree, loolu mooy sama problème.
Non, dama jaaxal ne ndax Tafa Gueye keroog ne Assane Ndiaye jaay na 20 millions, mais neen ëpp na ko, yow moom jaay nga 35 millions.
En tout cas bës daal woo na ma ne ma dégg naa yaa ngi ci 35 di compter pare gu dem ci guddi, mu ne ma foo toll ci compter, ma ne ko ay bës dimbali ma ngir Yàlla na li jënd yow li ko war a compter. Mais vraiment lamb ji Lamine am na solo trop, te du lamb ji nit war a mën a perte, ndax combat bi yaakaar naa yëpp ñu nit ñi yem ak nit ñi taxaw fii naan lem dañoo perte, ndax perte moom mënu ci am ak lu mën di xew mënuñoo perte. Dëgg la nag metti na trop, mooy ñu bàyyi benn xaalis boo xam ne nii presque lu mat 3 ans mu ngi tëdd benn place boo xam ne nii jógu fa. Yaakaar naa loolu rek dara gënu koo metti, mais lépp sant Yàlla, ndax xaalis tey bu neen suñuy poos mën naa dugg ci leneen loo xamante ni tamit du ñu jariñ dara. Kon dañuy santaat Yàlla bu baax, santaat ko bu baax nag, sant suñu ay waajur tamit bu baax, sant suñu xarit yëpp, waa Ndiaye production bi bàyyiwuñu kenn, dañuy santaat ñëpp Lamine, ndax vraiment jàppale nañu te taxaw nañu.
Billetterie nag dafa mel ne war nañ ko gën a valoriser, war na mën a fay mbër comme Père Ngagne Diagne, yàgg naa dégg mu koy wax, dafa mel ne loolu mu ngi commencé fii.
Man Lamine loolu laa gëm. Man boo gisee am na ci yu ñàkk fayda yoo xam ne sax du ma ci dugg, lu mel noonu moo tax, ndax man damaa gëm ne tey ñun dafa am fu ñu nekk di liggéey, nekk ay ndaw, nekk ay jeunes, gëm suñ bopp nag, gëm réew mi nga xam ne fi lañ dëkk. Tey bu ñu gisee tey réew mi, au lieu que ñoom ñu gëm ndaw ñi, mais gëmuñu sax ndaw ñi, kenn xamul luñ gëm, mooy ñi jiite réew mi ak tey ñi nga xam ne ñoo ne ci réew mi yor yenn société yi, bàyyiñu sax xel ndaw ñi. Te pourtant produit yu ñu yor ndaw ñi moo koy jënd, muy téléphonique yi, muy télé, produit yëpp na ci réew mi. Tey ñu gis ne sport bi mooy sport national. Tey boo demee partout dans le monde, adduna bi yëpp dañuy favoriser seen ay sport national, dañ koy favoriser. Ñi yor football ñu ngi favoriser seen football, ñeneen li ñu yor boxe, ñu yor karaté, ñëpp ku ne li nga yor ba ci MMA bi ñu ngi koy favoriser, valoriser ko. Loolu nag doomu réew ma ñoo ci jàpp. Mais fii Sénégal dañuy gis P ne deux bee gën a gaaw wala quatrième bi. Léegi sax duñ ne deux bi, dañoo xeeb deux bi, quatrième bi la ñoo xam moo gën a gaaw. Dañuy gis premier bi dox nii, ñu ne quatrième bi gën a gaaw. Loolu moo fi am. Mais ñun ku ñu jàppale ci sponsor, mooy ku ñëw sponsorisé ñu ak ku ñu sponsorisé la ñemale. En tout cas duñ taxaw kenn naan ko nga dimbale ñu pour sponsoriser ñu. Duñ saraxu kenn, duñ rang fenn, duñ topp ci ginnaaw kenn di daw. Ku koy xaar bu yow nga xaar di, ndax du am. Li ñu gëm mooy suñuy biir yi mën nañ cee gis suñ bopp, te Yàlla dogal na bi ñu tëgg ak léegi yàgg na te ñu ngi ciy gis suñ bopp. Kon dañuy ñaan suñ borom mu kàttanal ñu, may ñu xel kàttan boo xamante ne ni fi ñu nekk dinañ fa continuer di fa tëgg, Yàlla di ñu suturaal suñu ay billets kese ñu ciy génn ak parrain yi nga xam ne ñu ngi leen am ñu ñuy jàppale.
Sponsor nekkul sponsor lu mu la proposé ci xaalis rek nga jël ko.
Non, mukk ci àdduna, ndax man lamb bi rek proposé nañ ma ci xaalis ma bañ. Ndax tey am na sponsor, am na yenn xaalis yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla jox ma ko, bañ ma koo jox sax koo gën, ndax man maa mag loolu wax dëgg Yàlla.
Fi ñuy fay ay 500 000 wala lu ko gën a yées, mais Fallou Ndiaye day bañ loolu tax.
Non, xam nga promoteur yi yemuñu nag. Man tey dafa am ci benn niveau bu ma bokk ci promoteur tey, ndax man daa ma jàpp ne tey fa promoteur yi tëgg combat 100 millions yi toll, man damaa gëm ne niveau fa laa toll. Moo tax am na ci yoo xam ne sax du ma ci dugg. Am na ci ñoom ne bu ñu xamoon fi ba suba du ma leen tontu, ndax jàpp naa ne bokkuñu niveau ci làmb, tey duñ waaj a bokk niveau. Tey man jàpp naa ne su fekkee promoteur jiitu na ma, ñetti promoteur lay nekk ci sama gëm-gëm nag laa wax, li ma gëm. Jàpp naa ne bu ma génnee ci ñooñu, li ma fiy def kenn defu ko, su dee dëgg la Yàlla bëgg. Ndax année bu ne dinaa ñëw def loo xamante ne nii Kenn du ko def ci làmb, ndax chaque année dinañ def sept combats, mbaa six mbaa cinq, sept journée. Chaque année dañ def sept journée yoo xam ne nii mbaa six mbaa cinq yoo xam ne ni bu ñëw amateur yi gën cee kontaan. Kon tey yaakaar naa loolu buñ koy def, am na fu ñu teg suñu bët, Lamine, am na fu ñu war a àgg. Te Yàlla ak ñuy suturaal, chaque année dinañ yéegal benn branche, ndax boo xoolee lamb bi ñu tëgg dimanche, mosuñu ko tëgg suñu carrière. Public bi ni ñu ñëwee mosuñu ko am, ndax Iba Mar lañ doon tëgg. Te liñ tëgg keroog, buñ ko doublé Iba Mar deux fois lay nekk, ndax ku ne xam ne liñ tëgg keroog xaajul bay xaj Iba Mar. Kon yaakaar naa tey label bi mu ngi màgg, expérience bi mu ngi màgg. Sponsor nag du force lañ ko war a am. Ñi ci am ay relation, ñu ngi ciy waxtaan ak ñoom, mais daal ay 100 000 ak 200 000 ak 300 000 ku am nga téye ko. Non, ñun loolu jëluñu ko ba pare, duñu imposer, duñ ko nangul kenn. Ñun suñuy làmb ñoo koy tëggal suñu bopp, ñoo jël suñu.
Jotul promoteur yëpp baa nga wax ci yow kese sax, mais nga wax ci promoteur yëpp, est-ce que jotul ñu xam valeur li ñu yor?
Promoteur yi dañoo war am personnalité, Lamine, te personnalité bi dafa des. Maa ngi jégalu kum déranger nag, mais damaa jàpp ne ci man laay njëkkee, ndax ñëpp samay frère lañ, samay xarit lañ. Man aw ma xaar ma Yàlla ak promoteur, mais damay wax ne ñun liñ am nañ ko xam, ji ma am personnalité ci suñu bopp. Jiim bu ñu lay takkal banderole, ñu la koy takkal ci ay principe yu ñu waxee ba d'accord. Mais da ngay gis promoteur dem defar ay blouson, defaral boppam ay blouson, defaral boppam ay baas, defar lépp, yóbbul sponsor bi sax du wax ak moom. Lamine, ci man moom lañ nekk. Man loolu xalaatuma ko sama àdduna, du ma ko defal kenn. Amul Jean, amul Paul. Te barke Sëñ Fall dama koy gis teg sama bët. Nañu xam liñ moom, ñu doylu. Gis nga, ñun suñ doyloo, xam liñ moom, xam fi ñu jëm, wóor na Yàlla tey sponsor bi mooy da topp suñ ginnaaw. Sponsor bi nag mën naa bañ a soxla ñun li ñu yor, mais ñun nañ gëm ne li ñu yor mën nañoo dem sans sponsor, ndax tey du sponsor yëpp ñoo soxla làmb. Tey mën ngaa yor sa produit, li Fallou Ndiaye def da la intéressé wu la ci, kooku dañ la koy nungul, ndax yow li Fallou Ndiaye def sentir ko intéressé wu la, dañ la koy nungul yow sponsor bi. Mais Fallou Ndiaye tamit wut a ñàkk fayda ak ñàkk fayda bay dem ci sponsor bi, profité di ko defal ay blouson ki banderole, lu ne mu koy defaral, te sponsor bi du ko jox benn dërëm. Nga pare ku ne nga woo ko wax jàppale ma ci diw, na ma diw jàppale, na ma diw defal nii, na ma diw defal nii. Yooyu dafa ñaaw. Nañu gëm suñ bopp te dem liggéeyi. Sans sponsor dañuy dem. Nañu xool combat yi ñuy tëgg. Man nag Lamine, damaa bëgg nga xam benn affaire: man damaa ñàkk fayda ci may def. Man mbër bu dul mobilisé du ma tëgg. Loolu moom foofu ma ci réew ma ci, ndax ci mbëri laa yaakaar xaalis bi ak amateur yi. Kon mbër bu dul mobilisé du ma tëgg, pas de question. Su ma wóoree ne am nga ginnaaw te di nga mobilisé, su ma tëggee li ma wóor, su ma la fayoon 200 000 mën ngaa jaay 300 000, ma tëgg la. Su ma lee ne su ma la fayee 200 000 mënoo jaay 50 000, du ma tëgg. Non, loolu moom dama ci insisté sax. Man foofu ma ci réew ma ci. Ki am nag sponsor ay millions, moom choisir mbër muy tëgg, moom du tëgg, moom ku ko neex day tëgg, moom day dem rek fu ko neex jëm. Mais nag ñun fii tolluñu foofu. Fi ñu toll mooy xool suñu mbër yi nga xam ne ñoom la ñuy tëgg, muy mbër yoo xam ne dina méngoo ak suñuy poos, da pare na méngoo public bi ñuy yor, dina méngoo ak li ñuy def ci làmb ji. Même su fekkee gañëw ñu li ñu jox doon li ñu defoon, nañ ko jotaat rek, suñu label kon ne ñu koy redouler ndànk-ndànk.
Macha Allah, loolu am na solo. Ñaar ñi nga tëggoon keroog am nañ mbooloo, fan nga tollaat pour utal leen adversaire?
Waaw, comme wax naa ci démb, dinañ ci waxaat tey. Ñun dàqu ñu tëgg kenn. Képp ku pare pour ñu tëgg la, ñun pare nañ pour tëgg la. Képp kuñ dégg ne promoteur ci sa ci yow di wax, ñu bàyyi la promoteur ba, ndax duñu xëccoo kenn, ndax ñun suñu expérience fi mu toll ci làmb, lu gaa yi jël ñu dem seet la ca des. Te actuellement nag ci luñ toll mooy produit, mooy def ay production ci làmb, mooy di produit ay mbër yoo xamante ne nii for force dañ leen di xam. Te yaakaar naa loolu moom buñ ko waxee war ngeen a xam ne ñun mën nañ ko, ndax chaque année dañ génne benn champion wala ñaar yoo xam ne Sénégal gépp dañ leen di coow.
Macha Allah. Liss Ndiago, keroog toog nga ci plateau bi nga ni bëgg nga ko jox vainqueur wala vaincu foj.
Waaw, ñoo ngi ci, ñu ngi waxtaan nag côté yëpp, côté Ada Tapha Mbeur, astafurlah, côté Tapha Mbeur ñu ngi doon waxtaan ak ñoom, mais avancé gun ci. Su fekkee Tapha Mbeur bëgg na ko, ñun pare nañ pour taxawal combat Liss Ndiago ak Tapha Mbeur. Su fekkee Tapha Mbeur bëgg na, pare nañ pour taxawal, wala pare na pour bëre, ndax comme dafa jóge ci combat, waxtaan agut ak ay nitam, peut-être loolu mooy xaw a sax yéexal affaire yi. Mais su doon Tapha Mbeur bëgg na tey tey, Lamine, combat bi tey tey ñu taxawal Liss Ndiago Tapha Mbeur.
Ada Fass Liss Ndiago tamit waxoon nga, parce que da nga waxoon ku daan ak ku daanu yëpp bëgg nga.
Waaw, Tapha Mbeur Ada Fass tamit, su fekkee ne encadrement bëgg nañ, pare nañ pour bëre Liss Ndiago, bu leen neexee suba suba ñu taxawal ko bu ñu juboo. Ñu daal Lamine ñu ngi ci kun juboo rek.
Franc Sokh, Franc Sokh, dégg naa ci Sokh la des.
Waaw, boobu moom Sokh la desoon, ndax juboo déggoo ñu ci woon, waxoon nañ ci déggoo ñu ci woon ak Matar Ndiaye. Teewul nag dàquñu Franc doomu daangu, ndax sàng waxtaan nañu ak doomu daangu, mu ne bëgg na Franc, te bu dee doomu daangu bëgg na Franc, Franc bëggee doomu daangu, mën nañoo taxawal Franc doomu daangu.
Ah, Franc kay moom dina nangu doomu daangu moom.
En tout cas doomu daangu, avant ngay ñëw coupé nañu moom téléphone, ñu ñoo ko waxtaan ak moom, mu ne amul problème, pare na pour bëre Franc. Comme doomu daangu pare na pour bëre Franc, bu Franc pare du yàqoo ci ñun.
Loolu maa la ko wax, du yàqoo ci ñun.
Ban mois nga ko bëgg a def combat boobu taxawee?
Janvier, février, incha Allah.
Janvier jege na di.
Waaw, non, mais xam nga comme lambu xale dañoo may xale lañ, waruñu leen di jox ay dates yoo xam ne day sori. Lañ ciy liggéey rek, buñ ci communiquer liggéey ci rek, Yàlla xam na ne lépp mën naa yemb. Liggéey la rek. Un mois, 2 mois minimum baax na.
Léegi waxoon nga tamit Franc ak Sokh su ànduwul, même Sokh bëgg nga ko utal adversaire, utal Franc.
Sokh bëgg nañ ko, mais nag ñun bu ñu amoon Franc Sokh moo ñu gënal, ndax Franc Sokh day combat xam nañ ko étudier bu baax, xool ko ba xam li mu mën a am. Te xam nga tey bu fekkee mooy yenn sponsor wala mooy sponsor, combat booy tëgg rek da ngay xool capacité combat bi ak capacité tey ni leen di topp ak la nga ca war a monté waat pour lamb jooju mën a nekk lamb joo xam ne ni bii sax dana ci mën a génne. Ndax man li ma gëm mooy daaw bi ñuy dox Reug Reug Sa Thiès, amuñu woon benn sponsor bu ñu war a jàppale, te gëmoon nañu bu ñu ko tëggee nañ ko génn, te ñu ngi doon fay ay plus de 30 nangam millions, te amoon nañu yàqin bu wóor ne bu ñu ko tëggee sans sponsor dañ ciy génn. Ndax nag étudier woon nañ arène nationale bi, étudier billet yi ñu ci war a def, étudier mbër yi nga xam ne moom lañ ci war a toftal muy mbër yu ndaw yi, te jàppoon nañ ne bu ñu ko defee force dañ ciy génn, même bu ci amul dara dañ ciy génn ak PPV bi. Waaw, PPV ñëw yokku ci dina mbir moo xam ne lu am solo la, di jàppale bu baax promoteur. Waxuma la sax li nga ciy gagné ci xaalis, mais communication bi mu lay defar rek dafa am solo, ndax communication bi jaar na yoon. Tey boo xoolee tey Tapha Mbeur Ada Fass, bépp combat bu mu langal rek laa suul, kenn mënut a dégg ci dara lu Tapha Mbeur Ada Fass. Nga way woon ne PPV am na solo, te yaakaar naa promoteur yi nañ xalaataat ñun ñëpp dellu ci côté PPV waxtaan ci bu wàññi direct yi ñuy def, amuluñu benn njariñ. Dem di fay ay télé ay 1 million, dem di fay ay télé ay 2 millions, dem di fay ay télé 500 000, nañ ko bàyyi. Dem defi seen lamb yi PPV mbaa ñu bañ ko def direct, ku ne toog jàpp sa njaam, amateur yi ñoo seetaan ci lamb neex. Suñ bëggee lamb delluwaat fa mu jóge woon, nañ arrêté direct télé yi, nañ arrêté direct télé yi. Télévision yi jamono yi ndool bu nu fayut ñu wootuñ leen a fay. Man Fall de laa la wax Lamine, dootuma fay télé ci àdduna li sama dund, dootuma ci fay télé pour làmb, xalaatuma ko sax nag. Sama làmb daal maa comme Yàlla dogal na maa ko moom, kenn du ma ci conditionné, maay xool dal sama xel ma koy def, te télé yi daluñu sama xel jamono yi mukk, duñ la defal dara. Ñëw def direct, gars yi tëdd seen kër naan ataaya, teg seen jaram soow di xëcc ndànk-ndànk ba làmb ji jeex. Loolu daa waa jeex ci làmb Lamine. Làmb dañ koy def dootu nekk direct, PPV la, ku tëdd sa kër def sa 1000 francs mbaa sa 2000 mbaa sa 3000, tëdd sa kër di seetaan yaak sa njaboot. Ñi ne ci diaspora bi tamit tëdd seen kër ñoog seen njaboot di seetaan comme ni ñu koy seetaanee ci diaspora bi. Foofu la làmb waa tool tey Lamine. Di soññ promoteurs yi nag, di leen ñaax bu baax Lamine, samay frère lañ, samay xarit lañ, ñoom ñëpp nañu bàyyi direct yi ngir Yàlla. Direct yi yóbbuwuñu fenn, daf ñuy perte loo gën ñoon di lay problème. Nañu bàyyi direct yi, dem defi làmb PPV. Bu ñu ko mënta def di PPV, ñu bañ koo def sans direct. Bu ñëwee làmb ñu tëgg ko mu jeex ci jàmm, ku ne ñibbi ñu gagné ci dara. Mais fekk ñu ngi defi direct, barke Sëriñ Tuubaa duñ gagné dara, te seen xaalis yëpp nañ ko jël di ko fay télévision yi, te amuñu sponsor bu ne tax bu waa tax ñu defal leen direct. Kon nag loolu gaa yi war nañ cee xalaat.
Gaa yi war nañ cee xalaat. Le 18 décembre ngay ñëwaat.
Le 18 décembre incha Allah lañ bëgg a ñëwaat, mais ñu ngi dem CNG léegi ñu ñuy xamal ne joxeet nañ ko concert Iba Mar.
Concert yi tamit ñu ngi bëgg.
Ah, léegi daal laa fa jógee, ñu xamal ne ma le 18 décembre dañ ko joxeeti concert Iba Mar. Ah, comme joxe nañ concert Iba Mar nag, bii moom li xewoon du xewaat. Balaa boobu dinañ jël suñu matuwaay teel a xam fan lañ jëm incha Allahu rabbi, te balaa semaine bi jeex nañ xam fan lañ jëm, te nañ ci télécommuniqué bu neexee Yàlla incha Allah.
Le 18 décembre moom da nga koy.
Le 18 décembre moom gëwuma ne dina am, ndax comme joxe nañ ko concert moom Lamine, li ñu dajoon ci combat bi moom duñ ko ci dajaat, te dèjà am na ko non am na ko jël ayam bi, te ko am na ko jël ayam bi, te suñu jigéen la, dañ koy bàyyi mu ko ne tëgg ayam bi, ñun ñu dem xoolee beneen date incha Allahu rabbi incha Allah.
Bëggoo génn décembre daal.
Non, duñ génn décembre, non duñ génn, non buñ génnee décembre duñ romb janvier te duñ ci sori. En tout cas bëgg nañoo dem xool bu décembre bi jeexee ñu jël benn datu janvier bu jege ci début janvier bi tëgg ci incha Allahu rabbi, muy Youssou Ndour ak Vieux Dacia, di Youssou Ndour Vieux Dacia, andiwaat ci Baye Mandiaye bébé Bismi, andiwaat ci booy bi dëkk fële, booy bi dëkk Grand Médine, caatu piol bi, ak adversaire bi ñu ko wutoon nañ ko adversaire pare jàpp ma sa tur adversaire bi ak yeneen combat yoo xam ne Lamine daal ci kàttanu Yàlla.
Di ngeen ko def événement.
Dinañ ko def comme ni ñu def Tapha Mbeur Ada Fass. Loolu maa la ko wax.
Le 5 décembre moom tamit boobu tamit yàgg na de, Papa Sow Siteu.
Non, le 5 décembre moom pare nañ actuellement, ndax déjà ni bi billet yi pare na incha Allahu rabbi, balaa semaine bi jeex am na benn kii bu ñu war a def, dajale presse bi yëpp toog ci benn hôtel, presse bi ñëw ñu rencontré leen, waxtaan ak presse bi. Loolu nag yaakaar naa c'est une première ñu koy def.
Mooy woo presse bi yëpp, yóbbu leen ci hôtel. Mbër ñëwul, kenn ñëwul, presse bi kese lañ invité su boobu, ñëw toog waxtaan ak ñoom, ñu xool nan la ñuy defee ci communication bi, xool ñan la ñuy accrédité ak nan la ñuy accrédité pour ñu dem ci communication bi. Kon accréditation yi day teel a commencé un mois avant événement bi. Dinañ accrédité site yi ñu war a accrédité yëpp, wax ne ñi ak ñi ñooy yor événement bi, promotion bi ñu ci war a def, dinañ leen wax nan la ñuy jaare pour mën koo def, fexe yombal leen Siteu, fexe yombal leen Papa Sow, ba nga xam ne communication bi na mucc ayib, dina ëpp doole communication tey Tapha Mbeur Ada Fass. Ndax Tapha Mbeur Ada Fass, man gars yi ñu naan dañ cee communiquer, man gisuma sax loolu. Mais nag nit ñi dañuy dem fu la lay wooyee ne leen li ngeen daj ci combat bi ci communication, force mënut a bañ a neex. Te yow mi koy ne sax ne ci communication bi doo xam ne sax yaa ngi communiquer. Mais nag lépp Lutte TV la. Wax dëgg yàlla, lépp Lamine la, lépp Lutte TV la. Ay ñoom Mohamed Beuz, vraiment waa Lutte TV yëpp.
Est-ce que def na ci dara? Moom koy pay per bi rek.
Maanaam Beuz def na ci daa nag Lamine nag, Lamine bu ma jaxasee ak Beuz. Baal comme daa war a encaissé. Baal ma naxante ma encaissé rek.
D'accord.
Baal ñu naxante ma encaissé rek.
Rendez-vous bi daal le 5 décembre, kon na ko amateur yëpp xaar.
Waa daal rendez-vous bi gën a wóor ci kàttanu yàlla 5 décembre Siteu Papa Sow. Incha allahu rabbi, bu ñëwee ci arène nationale bi, dinañ fa gis organisation woon musta am arène nationale. Loolu moom maa la ko wax tey, te ci kàttanu yàlla noonu lañ koy doxalee. Dinañ fa gis organisation bu jaar yoon. Dinañ fexe ba incha allahu rabbi billet yi dina facilité yomb lool comme bi passé, ba nga xam ne amateur yi kenn duñu jéppi, kenn du ne billet yi cher na. Dinañ fexe ba ñëpp ñëw, ku am dara rek di nga mën a ñëw seetaan si, ndax làmb moo toll foofu te Covid lañ jógee. Dinañ fexe daal ba lépp na jaar yoon, tegu ci yoon, ba nga xam ne nii tey promoteur bi muy Pape Abdou Fall na ci gis boppam, ñaari mbir nañ ci gis, amateur yi nañ ci gis seen bopp, ndax foofu la làmb toll.
Deux questions moom dese. Benn bu njëkk bi mooy gis nañ ni ba léegi rek siège yi ñu ngi koy damm bu làmb jeexee wala buñ daanee sa mbër wala sa mbër daan. Ndax loolu tamit Ndiaye, est-ce que du tax yenn sponsor yi ngeen soxla ñu leen di wan ginnaaw sax?
Lamine, xam nga làmb neexut a segg. Sponsor yi moom, Lamine, ay bi ay sees teewlu na ñëw.
Mais am na sponsor yoo xamante ne loolu lañ defoon prétexte violence ci làmb.
Dañuy wax rek, dañoo ñam ci làmb ba doyal, daw naan ay sees ak làmb mës a rey nit. Mosoo dégg stade ñu ne làmb rey nañ ci nit. Nawetaan yi sax su nga dégg ñu ne dee na ci. Championnat bi sax su nga dégg ñu ne dee na ci. Da ngaa mas a dégg fuñ fubal làmb amee ñu ne dee na fa? Te pourtant sponsor yi ñu ngi sponsorisé nawetaan, ñu ngi sponsorisé championnat bi, te pourtant chaque jour nit dee ca, te mosuñoo ne nit ka dee moo tax ñu sponsorisé wuñu. Nañu joxaat làmb cër bi muum. État bi na joxaat làmb cër bi muum. Mais état bi xam nga nu mu nekkee ci làmb, kumba am ndey, kumba amul ndey. Tey lettre d'accompagnement yi muy joxe, su ko su ubbi woon su neen entreprise yëpp nan jàppale promoteur yëpp, entreprise yi jàppale promoteur yëpp. Mais état bi ci boppam ñooy def seen ay lettre d'accompagnement di jàpp ñi leen neex ak ñi leen neex ak ñi leen neex, ñi leen neexu duñ leen jàppale. Fii ñun ñëpp ay citoyen lañ, ñun ñëpp ay doomu Sénégal lañ. Li ñu war a def mooy entreprise état yi mag yi ne ci réew mi, li ñuy am ci ay bénéfice ñu koy dugalaat ci làmb. Entreprise tubaab yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi tey, lu mel ni tey tali yi ñuy defar nii, yu mel ni seen station yii tey jii ay ndoxandéem la jógee ci àll ba ñëw ci réew mi. Tey bénéfice yi ñuy am war nañ ko moo delluwaat ci sport national bi nga xam ne mooy làmb. Tey ligne téléphonique yi ne ci réew mi, seen bénéfice yi, ndax ñun ñëpp dañ koy soxla. Dèjà li ñuy def nii yëpp ci téléphone lay jaar après, ndax ci bu internet lay jaar. Tey ñooñu seen li ñuy am ci ay bénéfice war nañ ko moo jébalaat waa làmb. Tey nag loolu état moo mën a taxaw wax ak ñooñu pour ñu jàppale làmb. Mais malheureusement depuis ba ñu commencé ba tey jii amaguñu, gisaguñ suñu bopp ci état bi nga xam te ne nii moo fi nekk ci làmb.
Waaw, mais terewul tamit wàllu violence bi am na ci làmb te lu warul nekk lu ñu rafet.
Non, làmb sarmu làmb mooy muy yëngu du neex. Làmb gisoo ñuy jamante, gisoo ñu reyante, kañ ko gis ci làmb, Lamine?
Mais daa gis seen sànni na.
Non, daa gisee di sànni, loolu kenn du ko rafetlu. Waaye nañ xam ne mbër mi ne ci biir géew bi di bëre, daaj loolu kenn sees, ndax mënoo ne ci biir géew di bëre daa dem ci kaw tribune bi daa ji seet. Kon tey mbër muñ ci aj dañoo def lu leen neex, waaye waruñ ci aj benn mbër. Amul benn mbër bu ñu war a aj ci daaj yi sees bu dee dëgg la yàlla bëgg. Tey jii su fi ñaari mbër yu mag bëre woon, roi des arènes wala beneen mbër bu mag bëre fi, ñu daaj yi sees, barke Sëñ Tuubaa kenn du ko aj.
Mais Ndiaye production tey benn am di ma safa wala Mor Passé bu taxawee def dara ci stade bi ci journée Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye tamit mooy concert.
Non dag, non, attends Lamine, ça dépend rek ca defelin ba. Tey jii mbër mi nga xam ne daa ñëw di bëre si tey, mënoo identifier fi mbër mi toog nekk daaj sees bi 100% diw moo ko fa andi. Waaw, kenn mënu ko identifier. Di gis nañ mbooloo mi toog, benn mbër taal loxoom, ñu yuuxu, ñu jàpp ne mbëroob kese la moom. Te pourtant stade bi ni ñu ko liggéeyee, des fois nga gis cinq mbër yoo xam ne seen supporter ñooy dajaloo. Léegi mën nañoo daaji sees mbër mi, ñi daaji sees mën nañoo meree sax mbër mi daan pour bëgg ñu yàqal ko mbaa bëgg ñu aj ko, ñu profité pour daaji sees yi pour ñu aj mbër mi. Yooyu yëpp nit li loo xam ne ci làmb la te waa CNG war nañ cee xalaat. Man moom mosuma d'accord ñuy aj mbër yi ci daaji sees.
Stade bi am na ay caméra de surveillance, CNC am na ay superviseur, police nga fa. Nañu fexe ba andi sécurité boo xam ne dañuy teg ci kaw. Képp kuñ gis nga taal nga aji sees, ñu dóor la mënoot sànni ci suuf. Képp kuñ nga daaji sees, ñu dóor la mënoot sànni ci suuf. Léegi problème bi réglé, mais problème doo ay mbër de. Man de ànduma ci tey, ànduma ci suba. Waruñu aj benn mbër ci aji sees, ndax mbëri daaj ñuy sees.
Alerte la booy def.
Voilà.
Léegi côté sécurité, gars yi tamit ñu ngi koy kaas ba léegi. Yéen stade bi rek, yéen man na seen làmb jeex, bala làmb ji jeex ngeen taal seen oto dem.
Lamb ji passé, 150 éléments la ñu indi ci stade bi. 150 éléments la ñu indi ci stade bi pour sécurité, ndax xamoon na dayoo lamb bi fi mu toll. Ba fii boo ñëwee ba fii ci rond-point tribunal bi nii, auto police yaa ngi gaare. Ba ca ODK ba, auto police yaa ngi gaare. Kon yaakaar naa ñun li ñu war sécurité def nañ ko mat sëkk. Mention spéciale ci journée boobu commandant Thioune ak ñi nga xam ne ñoo yoon sécurité bi. Waaye nag mbër yi dëkkante ñoo war a xoolaat seen toogaay, xoolaat seen jëfin, ndax dañoo war a ñëw. Ndax tey am na plateau télévision yi bu ñu ci ñëwaat dañ leen dàq. Yow nga ñëw, nit ki ubbi la plateau am, ku ñëw mu wax loola, ku ñëw mu wax loola. Au moins ñu respecté ki toog ci plateau bi, ndax dàqul kenn. Mën ngaa tëj sa plateau ne benn mbër du fi toog, te bu benn mbër du fa toog. Mais cër bi nga leen jox ba ubbi leen plateau bi war naa mën a tax ba bu ñëwee ñu silvissé. Dëkkante jërul dóorante. Mën ngaa ñëw daal sa loxo ne kii laa bëgg, amateur yi gis ko tàccu. Mais nag nañ cee boole léegi lu ci bokkul, ay dóoranteeg ay vraiment yooyu ay sànnite ndënd yooyu dafa ñaaw ci image u làmb te war nañ koo mën a moytu. Di wax mbëri ne loolu tamit vraiment nañ ci veillé bu baax te bàyyi ko, Lamine.
Macha Allah, kontaan naa ci yow.
Lamine, maa la gën a kontaan, merci.
Ah, mbokki amateurs yi, Jax Wrestling Production di këtina borom 10 millions yi ca arène nationale saison passée, borom 3 millions yi ca Iba Mar Diop le 10 octobre passé, mooy dellu si waat le 14 novembre ca stadium Iba Mar Diop, daal di tegal mbër yi 5 millions de francs CFA. Ma ne ah Jax, sa yaram tàng na. Mu ne dama ne lutte simple maa ko téye ci sama loxo, lépp lu amateur yi soxla danaa leen ko jox, ndax man ak ñoom ba géej gi fer. Ma ne ko nooy def ak ñoom ci animation? Mu ne ñaari jàmbaar yi fàkk tëdd yi lay andeeti, Mbayang Loum dana feggoog ma mongom. Lu amateur yi soxla ci animation danañ leen ko jox. La ca gën a tee neex nag, mu ne yéen ñi fare ci diaspora bi, xaar leen ñu, ñoo ngi ñëw ci seen affiche.com. Ma fas yéene ànd ak Buzz Pro, ngeen toog seeni kër daal di taal seeni attaaya wala teg seen café di seetaan seen lamb mel ni yéen a ngi Iba Mar Diop. Ma ne kon mbokki amateurs yi, mbokki mbër yi, mbokki axlu lamb, le 14 novembre ci Iba Mar Diop, ñu ànd ak Jax Wrestling Production daal di tëggati junjung ya, Mbayang feggoo teg ma mongom, ñu daal di yëngal ba mu yëngu.